Yi nga xam yéen a ngi ànd ak ñun, noo ngi fii ba tey ci Jannatul Mahwa, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal Serigne Moustapha Mbacké Xasaayit. Ba tey di jël sunu kàddu di ko jox bokk yi nga xamante ni ñoo dund nag Serigne Moustapha Xasida, waaye doon ay mbokkam, waaye ànd nag moom liggéey bu yaatu bu am solo. Serigne Cheikh Abdou, ñu bëggan rek nga fàttali nu jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy Serigne Moustapha Xasida, ak ni nga xam ne noonu la taxawoon liggéey Serigne Touba muy xasida yi, ak noonu nga xam noonu la bëgg woon Serigne Touba, ak ni nga dundee woon ak moom, te ñu bare bare xam la ci kippaaram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu lay nuyu baax suñ koso, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, leen yóbbante nuyoo ci suñu kilifa gi ngeen bàyyi ko, Cheikh Abdou Samad, di ko siyaare mbokkam mi di wëllëreem di xaritam tam yàgg ak moom lool ci lañu xam. Tey moom bis la boo xam ne xat na ci ñun lool, ndax tolluwaay yi ñu toll, ñàkk suñu xarit di suñu kilifa di suñu soppe di suñu wëllëre. Jëmm la joo xam ne nag noonu ñu ko waxee, mën naa ne xam naa ci am lu bari luñ mën a wax, xam naa ci moom loo xam ne du lu ñuy wax ci mbooloo, ndax dama jël def ma ci biiram, nëbbu mën naa ne nëbbu ma daraam. Waaye jëmm la joo xam ne bañ ko xamee ba tey te suñu xamante yàgg na lool, ndax xam naa ne booba man mii gone laa lool, daanaka damay doog ñëw ci daara ji, dañoo gise rek Yàlla xeer ko ci man, mu jàppal ma boppam. Wóor na man day jege 50 at, te li koy manqué bu ko motul li koy manqué du bari. Te bis bu waaye mu defee noonu ba fii ñu toll, musuñoo tàggoo benn yoon, duñ musuñoo umpalante benn yoon. Waaye ku ko xam ku ne nag da nga xam ne moom ku bëgg Sëriñ Tuubaa ngi, ku wóolu Sëriñ Tuubaa, ku ko doyloo, te àgg na ci foo xam nit mën na jee kawe lool tax naan du ci àgg. Ci loo xam ne danga ko dund ak moom, di ko gis mu di ko doxee, di ko waxe, di ko dund ak taalibe. Li ñuy wax ci murit saadiq mën nañ ko seereel, ndax seere nañ ni mu dundee ak ay kilifaam yi nga xam ne ñoo koy waral di digal di ko tere. Te ka jiitu mooy Cheikh Souhaïbou mi nga xam ci ay loxoom la nekkoon. Amu doon guddi, amut bëccëg, amutug bëgg, amutug bañ, daa nekkoon ci ay loxoom rek. Mu di ko jëfandikoo nu mu ko soobee. Loolu sëñ bi dox naan daa war a mel ne ab dërëm ci loxoy borom, wala mel ne néew ci loxoy ko koy sang, noonu la doon dundee ak ñun. Ku rëyub cër ci njabootu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne teewoon na ma jamonoonteeg ñoom, la ko tàmbalee Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdul Qadir, Cheikh Saalihu, Sëriñ Murtala, Soxna Astu Gaawaan, Soxna Maymuna Mbàkke mii ñu doon defal Laylatul Qadr barki dem. Ku nekk de seere naa mu seq ak ñoom ay taxawaay yoo xam ne da nga xam ci ñoom jàppeen muñ ko jàpp joo xam ne kenn ci ñoom dong bu ko jàppoon da nga xam ne kii borom cër bu rëy la. Waxuma la ak ñoom ñëpp nag maase ci noonu, copp ku cofeel goo xam dafa jéggi dayo ba mel ne dañ ci am sago ci moom. Te loolu lépp yaakaar naa Serigne Touba ji nga xam ne moom la fees ba see ci moom moo ko may loolu, ak cër bi nga xam ne waajuram fàggul na ko. Daa ñun ñëpp fekke wuñ ak teem, waaye nee nañ noppam ak borom. Te wax nañ bi mu daata mi waaj a ñëw jamono, waajuram Cheikh Abdullahi mi nga xam ne ko ne xam na ab cëram ci Serigne Touba, wax na ci moom ay kàddu yoo xam ne mboolem mag ñu nekkoon ak ñoom tax na moom mii am na cër buñ ko jox, daa ko dund ak moom. Teew naa fi ba tey magi Sëriñ Abdullahi yi xam naa niñ ko jàppe woon ak liñ daa xeeñ ci ñoom, te loolee moo ko waral. Bi fi Sëriñ Abdullahi jógee dem tabbee ci loxoy Sëriñ Souhaïbou, jàng ca la ko Sëriñ Souhaïbou nekk loo mu nekk ci Yàlla may ko ca ak may ci alxuraan ni mu ko mayee ci xasida yi ginnaaw.
Mokkal ko mokkal gu wér gu gaaw gu ràññe ko. Ba keroog bi ñuy tolla ci di ko taxaw, sëñ Moustapha Abdoul Khadir mu koy nettali beq gi nga xam ne ci la nit ñuy jànge bind sax, ba mu koy def génn ci ab yàq da daawut yomb. Moom ci boppam mas na maa nettali ne ma am mbeqam sa àggalu ko, ndax da caa nekk ba yàgg sëñ Soñ bi ne ko yow jëru ngay àggale, mën ngaa far bind kaamil. Te loolu li ko waral mooy mbind mu rafet mi ak mbind mu wér mi. Te loolu nit da ko daa def defaat ko sax doogu mën a àgg ci bind kaamil. Loolu am neen suñ yow mën ngaa bañ a àggale. Bi mu sooboo ci xasida yi nag moom da ko def muy guddeem di bëccëgam di dundam, te Yàlla may ko ci xaas. Ku ko xam ku ne xam nga ne lii nga xam ne mokkal na ko ci xasida ak xam ko, xam cosaani, xam lu ne nam demee, mënuma jàpp ne mu ne manees na ko am te ak may àndu ci gëstu kese rek àggu ci. Loo ko tudd ci xasida mën la caa wax lu wér lu dañ. Loolu Sëñ Tuubaa defal na ko ci. Tey nag mu liggéeyal ko ci bu wér a wér. Da caa sóobu ànd ko képp koo xam ne jege woon nga ko, di ko dund guddeeg bëccëg, di ko jàng, di ko bind, di ko bindulu, def ko muy léppam. Ba tax na turam woowu ñu ko tudde teel teel na caa jot lool. Te bam cay jot ma nga ci daara ji ba fii mu tey jantub tayam ji jógu ci liggéeyam boobu. Man ne fii ma toll ci sama kër maa ngi fay ay diwaan yoo xam ne jamono yi la ma ko yónnee ñu di ko war a topp. Kon moom waaram moo buñ ci soobee da caa nekk ba jeex ca tàkk rek. Musta teg laxasaayam ba biñ mujjee jot bokkub jataay sax ñi ngi wax suñu waxtaan, ñi ngi waxtaan ci loolu ñu nuy taxawee ca xasida yeeg ay diwaan ak ay yu deme noonu ak suñu waxtaan. Kon moom liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci xasida yi liggéey bu rëy a rëy boo xam ne moom nit fekk ko ci du lu yomb. Kon moom bàyyi na ci at yoon wi jeexit ju rëy a rëy joo xam ne yoon moo du ko fàtte, ñi mbokkal Sëriñ Tuubaa duñ ko fàtte, taalibe yi mu seqal sëriñ bi duñ ko fàtte, waaye xasida yi xam naa du ko fàtte mukk. Moo tax mbiram moom xam nañ ne ñaan du doy, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngën ji mbindeef dañ koy ñaanal ba fii ñu toll. Xam nañ ne fii ñu jëm moom lu baax dafa doy, waaye wóor na ma ne de ni mu def Sëriñ Tuubaa ak ni mu meloon ci moom am na yóbbal bu doy sëkk. Ba mu bokkee ci Sëriñ Tuubaa ba noppi am na positif ak liggéey bu rëy bu mu seq bu mu defal Sëriñ Tuubaa boo xam ne wóor na ma ne doy na sëkk. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko teeru te teral ko te taxawu ko te taxawal ko njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen fi. Ak njabootam nag ñu ngi koy tàmbalee ci njabootu boppam di doomam ak do ñi nga xam ne njabooti xolam lañu. Ndax ko bari soppe la ci yoon. Yàlla na ko Yàlla taxaw te teral ko foofu am nekk fa Sëriñ Tuubaa, sedd ko fa ca cër yi gën a doon te yaakaaral nañ ko ko lool. Wóor na man ba mu fanaanee ci armeel dana xam ne am na gan gu baax. Yal nañu Yàlla tas ci barkeem. Jërëjëf.